Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, déwénati leen, bal nañu leen àq, bal leen ñu. Ñu ñaan Yàlla rek fekk ko ay at yu baree baree bari, Yàlla musal ñu ci musiba yeeg balaa yi, jéggal ñu suñuy bàkkaar te fulal ñu suñuy jaamu Yàlla, ñëpp mën cee jariñu. Tey dañoo doxantu ndànk ñëw ba Touba, seet ci kilifa, seet ci sëriñ bu mat sëriñ. Dootuma leen ko présenté ndax sëriñ Cheikh Bombali Mbacké mi ñu jàkkaarlool, réew mi xam nañu ko. Su ma nee doomu maam Cheikh Anta bi, ñi xam nañ ko, porte parole Daaru Salaam bi. Su ma nee sëriñ Cheikh Bombali, nit ñi dañuy xel yi day dem ci faj aajo, xel yi day dem ci njariñ, waaye xel yi day dem ci xam-xam, ndax boroom xam-xam la, nitu Yàlla la. Kuréelam, fréquentation am, waxtaanam, lépp xam-xam la. Waaye dama naan xam-xam am na, gàllaaj am na. Ku gis image yi bërki Dembo Njaay, gis imam bi nga xamante ni doon julli ñu nar koo faat, ngeen gis paaka bi ni mu demee, ngeen xam ni gàllaaj am na. Waaye su ma ne leen jëmm ji ngeen jàkkaarloo di Serigne Cheikh Bombali, doomam la, yor li nga xamante ni moom la mag ñi yoroon. Ñu fas yéene waxtaan ci loolu, waaye fas yéene waxtaan ci tul gàllaajug sampu, gàllaajug cosaan, ngóora, kàttan, lépp dinañ ko waxtaanee ak Serigne Cheikh Bombali. Waxtaan ci événement bi fi xewoon, muy imam di waajuram bi nga xamante ni ci ndigal la doon dox, ci jaamu Yàlla la doon dox, kabbar di julli, ñu nar koo faat ci loolu. Dinañ ci waxtaan ak moom, waxtaan sax ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Gis nañ déclaration bi barke Dembo Ndiaye laataa tabaski bi. Ñu bari nee nañ li mu def mystique da cee làqu, ndax xar mi mu jël def ci ginnaawam ñaari xar la, xar mu ne ñaari melo la. Dinañ ci waxtaan, dinañ waxtaan ak moom sax ci tiktokeuru Touba yi nga xamante ni le ministre de l'intérieur ñëw na dugal fi xaalis koppar ba coow am ci. Sëriñ bi am na ci ay jéego yum ci def, ndax fay coow lu ne def na ko ci réew mi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Cheikh Bombali Mbacké mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Mbacké Balla, bismillah.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentem bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké, xalifa général kullu murit, sunu borom kàttanal ko, yàggal ko fi lool tam wér, ba naalam ci biir islam mu eggale ko ci anam yi mu ko bëggee. Di ko ñaanal ni ki noonu Cheikh Abou Mouhamad, xalifa Daaru Salaam, di ko ñaanal itam Serigne Cheikh Anta Mbacké sama waajur, di ñaan sunu borom mu kàttanal ko, defal ko wér-gi-yaram, mu yàgg fi lool te wér, ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéey ci yoonu lislaam ak yoonu maamam wi di Serigne Touba, sunu borom defal ko ko ci anam yi mu ko bëggee. Di ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm, lépp luyu ay Yàlla ñu ci Yàlla musal. Di baalu ñëpp àq ci julli gi, di sàkku nu baal nu àq ñun itam. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi tee kurus liggéey tur Yàlla sunu borom, maa ngi lay dagaan ceew ak ñaan. Jërëjëf Mouhamadou Lamine.
Jërëjëf Mbacke Balla. Démb wala bërki démb nga xëy gis image yi sa wayjur bi di Mame Balla Mbacké doon jiite. Image yi gis nañ ko, nit ñëw ba nar a jël bakkanam ci di image yi. Nan nga ko jàngatee, sëñ bi, ak loo ci wax?
Waaw, sant Yàlla sunu borom la, lépp ak cant la, ndax sëriñ Maam Balla moomu moo sama waajur sëriñ Cheikh Anta Mbacke ñoo bokk benn baay, muy sëriñ Modou Rokhaya Mbacke. Sëriñ Modou Rokhaya nag, bu ñu ko waxee xel yëpp lenn rek lañ ci toftal, mooy murit saadix, ndax pas-pasam ci sëriñ Touba bu wér bi nga xam ne moom la ko suñu borom dénkoon. Ñu ñaan suñu borom mu dolli ko leer te taas ñu ci barkeem. Di wax ne sëriñ Maam Balla loolu noonu mu doxee noonu rek la war a doxee, ndax ci diine la nekk, ci lislaam la yaru, ci lislaam lañ ko yar. Waaw, noonu mu doxee rek la war a doxee, ndax ku li ma ci jublu mooy ku laajte ay maamam, muy maam Cheikh Anta Mbacke, sëriñ Modou Mamoun, waaw, sëñ Modou Rokhaya mi waajuram, loolu du la bett ci moom. Te itam loolu njëkkewut ci moom, ndax loolu damaa wax ne lu yàggaam ci lislaam la. Ndax soo xoolee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngën gi mi def, nit fekk na ko mu for bët di mel ni kuy nelaw, mu ne ko ndax sëñ Tuubaa daa wax ne moom buy nelawit xol ba nelawut. Waaw, bu ay gëtën di nelawit xol ba nelawut. Wa aynuhu kaanat tanaam wa xalbuhu lam yanami. Kon moom du kuy nelaw ci loolu ci saayir. Nee na bi mu fekkee mu mel ne ku for bët, ngóor si tiim ko, yi benn yéefar tiim ko, daal di wax, yor jaasi ju ñaw, daal di wax ne ah, ki ñëpp di wër ngir faat ko, ki ñëpp di wër ngir lor ko, man moom laa fekk muy nelaw nii. Naar yi nag dafa bokk ci seen jikko, dañoo doon ay garmi, ay bañkat lañ, du ko bëgg a rey ci nelawam yooyu. Su ko defee loolu du ngóora. Mu daal di obligé pëkk pëkkal ko, mu yow, mu ne ko lan moo dox sama digganteeg ma rey la? Yonent bi ne ko Allahu, Yàlla. Nga xam ne yonent bi ci màgg gu màgg ak daraja ju ko sunu borom dénk, baatub Allahu googu mu tudd Yàlla, Tur wi diis na diis goo xam ne waa ji mën a tutatee boppam ba jaas ji daal di wadd. Bi jaas ji waddee, yonent bi daal di jël jaas ji ne ko: "Lan moo dox sama digganteeg ma rey la?" Mu ne ko: "Xanaa nga jéggal ma." Yonent bi ne ko: "Jéggal naa la ngir jëmmi Yàlla sunu borom." Waa ji wax nañ ne bi na yéefar boobu bi mu demee këram, dafa wax waa këram ne leen: "Ki gën ci mbindeef yi gis naa ko." Daal di leen nettal loolu ni mu demee, daal di àndandoo ak ñoom ñëpp, daal di dugg ci lislaam. Kon kooku looloo ko dugal ci lislaam. Kon loolu du guléet muy am. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne amul lu dul moom, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, moom mi nga xam ne amul lu dul moom, nu nu mel ci àdduna moom képp la. Ndax itam saa bu nu bëggee moom moo tax, jëmm ma tax nit ñu bëgg nu. Lépp lu nu am ci àdduna rek jëmmi Sëriñ Tuubaa jee tax. Moom moomu bi mu nekk ci gànnaar, nekk fi ñuy wax xumak, wax nañ ne benn naar fekk na ko fa fu mu beru woon, ndax sëriñ bi da daan def bu nekkee fii ba mu yàgg mu beru jàll feneen. Wax nañ ne foofu mu ber woon, bi ko fa naar bi fekkee yorit moom jaasi ju ñaw ngir bëgg koo lor. Wax nañ ne bi mu xàccee jaas ji ba war koo jëmale ci kaw sëriñ bi, jaas ji dafa lonk ci sàkket bi, mu ànd ak sàkket bi daal di daanu ci kaw sëñ bi. Sëñ bi daal di téye jaas ji. Wax nañ ne bëkk néeg bi nga xam ne moo xawoon a jege foofu moo ñëw ci biir néeg bi, daal di dégg lu mel ne ay tel tel. Bi mu ñëwee ba egsi, sëriñ bi da koo wax ne ko jox ko nangam ci xaalis te jaarale ko ca ginnaaw, génn ko ba mu génn fii yëpp, ndax bugguma mu jaar ci biir mbooloo mi ñu lor ko. Ndax kooku moom mooy ki jéggal mbooleem noonam yi nga xam dañoo jugoon ngir fexeel ko lor ko. Sëriñ Tuubaa ba mu noppee daf leen a jéggal. Kon ko yaakaar naa sëriñ Maam Balla lii mu def kon du guléet. Te itam foofu mu ko doon jullee muy ca baari ndondol, foofu ki taxawoon ci ginnaawam di jottali julli gi, baayam lañ ko tuddee moom sëñ Maam Balla, ndax sëñ Moodu Roqee Tin la tudd. Foofa ñoom ñëpp njabootu Daaru Salaam la, njabootu kër gi lan. Moo tax sëriñ bi ni mu ci taxawee rek la ci war a taxawee. Kooku nag danoo wax ne ku wérut la te ca biir kër ga la dëkk. Kon loola moom daanaka dañ koy jàppee.
Ki def loolu daal maanaam wérut.
Waaw, dañ koy jàppee ku wérut rek, ndax jëfi ku wérut lan wax ne moom la def. Tey wax dëgg loolu mu def borom xel du ko def. Kon dañ koy jàppee ku wérut rek. Waaye man ñaar rek moo ma ci engagé. Mooy dëkk bu toll noonu, gox yu baree bari dajaloo di fa jullee jullik it lu ëpp 40 at ñu di ko def. Te ba jëmmi Yàlla tey jii benn homme de loi néew fa, maanaam tey au moins benn police sax ne fa. Police ne fa wala sapeur pompier bu yu mel noonu amee ñu mën a xool lu koy contrecarrer. Waaye tamit wax dëgg Yàlla, dëkk bu toll noonu, mbooloo mu bari mu toll noonu daje fa di julli, ndax damaa wax ni lu ëpp 100 nit rek fu nu daje, ministre de l'intérieur bu Sénégal moo ak réew mu mën a doon, ministre de l'intérieur ba moo yor seen kaaraange. Kon logiquement foofu police waroon na faa ne, sapeur pompier waroon na faa ne. Amaana lii dana tax ñu mën a jël ay matuwaay ci yu mel noonu bu beneen yoonee. Waaye nag damaa wax ne nii moom buñ ko continuer, benn kilifa diine bu nekk ci risque, bu nekk ci sécurité amut. Kenn nekku ci sécurité. Ni mu ko dalee moom mën na maa dalee noonu. Mën naa dalee noonu keneen ak keneen ak keneen. Ndax loolu du sécurité. Waaw, léegi nag ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom, ndem pexe yam jublu woon a def Yàlla dogalut mu antu. Sëriñ ba itam noonu la ko xamee. Ba tax mujj gi damaa wax ne sax ñoom ñoo waroon di defal sëriñ bi, waaye sëriñ bi moo mujj di leen defal ñoom, di leen dol di delloo si seen xel ci Yàlla, di leen xamal ne lii dogal bu Yàlla jëmale woon ci sunu kaw la, waaye taxut mu demee na mu ko bëggee. Kon nag lépp ak cant la. Te itam nag innal hasanat yuzhibuna sayyi'at, yu rafet yi bu ñëwee day effacer yu ñaaw yi. Kon daal Yàlla na sunu borom suturaal ñu.
Mais ana sëñ bi, mi ngi fi, mi ngi ci jàmm daal?
Sëriñ bi mi ngi fi. Rafet naa njort ne léegi balaa ngeen a déplacé wu génn Daaru Salaam gii di ngeen def ak moom interview bu am solo, muy indi ci ay révélation. Waaw, ñi ngi ñaan sunu borom daal Yàlla na ko Yàlla suturaal te kàttanal ko ba moom it naalam ci lislaam mu yeggale ko bi jaahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem koo xam ne itam yaa ngi jiite mbooloo, maa ngi sàkku nga jug ci sa bopp, sàkku sécurité bu doy ci sa bopp, ndax jamono jii ma wax yow kenn nekkul ci sécurité. Ndax damaa xam ne sëñ bi ci boppam moom ku ko mu xuma la moom sax, waaye ku dëkk Daaru Salaam, ki gën a tuuti ci Daaru Salaam tey boo ko tiimale woon juróom-ñaari fital, fital gu ci nekk nga dàkk benn cër ci moom, du tax nga jam ko. Waaw, loolu mbir la moo xam ne leneen la, nekkul loo xam ne dinaa ci toog di ci détaillé fii. Waaye nag Yàlla na Yàlla def sutura ci réew mi daal.
Li nga wax léegi dafa am lu ma junj muy Daaru Salaam. Ku ko xam wax cosaan, wax aada, waaye sa jëmm ji ku la xool xam ni, wala ku la xool, ku la déglu, xel day dem ci gàllaaj yi nga xam ne yaa ngi ko daan faral di wax. Boobu ba léegi yaa ngi naan nit ñi nañ uti tul, góor ñi nañu uti tul. Am na tul yoo fi daan faral di wax yu yéeme. Sëñ bi dafa mel ni yooyu bokk na ci yi nga xamante ni jot na guléet faaw ku ne wut ko.
Waaw, yu mel nii rek moo tax ma ko daan wax tey, ndax Mamadou Lamine mën nay dox ci mbedd mi tase koo xam ne waaye dese la, xel mi neexut, mu dox jëm ci kawam yor paaka. Su fekkee mu am tul nag, Yàlla dina ko suturaal. Waaw, ndax lépp ci sutura Yàlla lay bàyyi ko rek. Waaw, lépp ci sutura Yàlla lay bàyyi ko. Su ko defee daal nanu fagaru ci suñu bopp, aar suñu bopp te sàmmonte bu baax. Jërëjëf Mamadou Lamine.
Sëñ bi, tul bi da nga koo cof, waaye am na loo xamante ni gëm naa ni doo ko cof, ndax wàllum ngóora dañ koo yëkkati ba ñëpp di ko gis, ñu teg ko sa loxo.
Ndax wàllum néew kàttan, gannaaw Yàlla, yaa ngi ciy def ci réew mi loo xamante ni buñ ko bàyyeeg yow dong, gëm naa ni fii ak i at wala fii ak i fan kenn dootul jàmbati néew kàttan.
Waaw, kenn dootu ko jàmbat ci ñi nga xam ne sunu borom dogal na seen aajo war a fajoo ci man. Ndax du ñëpp la war a ñaanal. Tey dafa am ñoo xam ne sunu borom dogal na bu nu amee aajo ci man rek la war a fajoo. Feneen fu nu demit dañuy sonal seen bopp, dañuy wiiri wiiri jaari ndaar dellusiwaat ci man. Kon ki nga xam ne néew kàttan da koo jàpp ak ku mën a doon, bu fekkee Yàlla dogal na aajoom war a fajoo ci man, suñu ko xoolee ba xam ne aajoom dafa war a fajoo ci man, ci kàttanu Yàlla danañ ko ko saafaraal. Man nag damaa wax ne du ma saafaraal kenn néew kàttan te xooluma lu sabab loolu. Ndax tey nit ki jàngoro dina ko dal waaye du xam jàngoro ji jan jàngoro la. Ndax tey damaa wax ne nit ki saa bu toogee ba mu yàgg war naa seet ay mbiram, xam lan moo ne ci yaramam mu dindi ko ba mu set wicc. Waaye néew kàttan kim dal, biteel bii soo gisee ma geetar ko nii, saa boo ñëwee ma wax la ko. Li ma ci jublu mooy bari na waa na ku defar garabu néew kàttan gu baax jox ko nit ki, mu jox ko GP, mu génne ko ci aéroport bi di ko yóbbu. Waaye ci aéroport boobu muy romb fa la garab ga yàqoo. Ndax la ko waral mooy dafa am lu fa nekk loo xam ne dafa yàq gàllaaj, muy saafara, muy téere buñ bind ak lu mën a doon. Moo tax ma wax ne comme dal bu la neexee ñu saafara ko à distance, bu la neexee ñu yónnee la biteel bi, geetar nañ ko, dara mënu ko yàq. Lii ñu ko wëralee ay turu Yàlla sunu borom la ak ayatu kursi ak leneen ak leneen. Su ko defee kii boo ci jotee ñetti yoon nga ciy naan, xool ku la soob te nga yéene ko nga jox ko ko, ndax da ngay tàqali koog moom ba ngay am 80 at ak 9 dootoo jàmbat néew kàttan. Moom la waaw, loolu moom sunu borom dimbale nañ ci bu baax a baax.
Mais Sénégal sëñ bi daa am lu ñuy faral di gis, dañuy faral gis di gis kuy faj rab rek faaw nga mel ni rab, maanaam faaw nga summeeku yuuxu fii dal tëbaka dal lu ne nga gis ko ngir faj rab rek. Ñu ñëw ngay gis ngay fajee rab ci dal ci civilisation, faj rab ba mu di dañ ci nit ki te mel na ni sax yow doo ko yëg.
Waaw, loolu li ko waral mooy ñun ci alxuraan lañu tënku, ndax sunu borom dafa dogal ñun ci alxuraan lan nu yar ba nu juddoo ba nii nu toll, alxuraan rek lan xam. Ndax damaa wax ne alxuraan jooju nga xam ne ci lan yaru nag dañ caa xam lu bari. Ndax maa faratnaa fii kitaabi min sayin, alxuraan lépp sunu borom da ko cee dëxëñ. Waaye tamit wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Waaw, damaa wàcc alxuraan muy saafara bépp jàngoro ñeel bépp jullit nag, di yërmande itam ñeel bépp jullit. Ma wax ne alxuraan jooju nag képp koo xam ne rab da koo jàpp, am nañ ci ay tur Yàlla yoo xam ne ci la ñuy jaar woo ci sunu borom mu wuyu nu ñu saafara rab woowu nga xam ne dalay yàqal. Waaw, de ñu saafara ko ba dootu la yàqal dara, ndax rab dina tee nit ki am borom kër bu dee jigéen a, bu dee góor a rab dina tee mu am soxna, bu dee góor a rab mën naa tee awraam di ko delloo, bu dee góor a wala muy jigéen ak yëpp rab mën naa tax mboolem wërsëg woo xam dafa waroon jëm si ci moom rab mën na koo xañ. Rab mën naa tax nit dig la dara nga war a dem ba benn minute jot ca lañ la digoon ñu wax la lu ko ngàttal. Kon loolu rab da koy def. Rab dina dem ba mu yàgg mu jaxase xelum nit ba lamp bu tàkk ak bu tàkkut doo ko xàmme. Rab dina dem ba mu yàgg mu téye tànke doomu aadama ba bu ci bëggee dox jafe-jafe lay doon ci moom. Rab mën naa téye wetuk ndeyjooruk nit, lu ci ëpp moom lay téye, mën nay téye gu càmmoñ waaye lu ci ëpp gu ndeyjoor gi lay téye jàpp si diit yi ba bu bëggee def dara mën naa xaw a am jafe-jafe ci moom. Rab mën naa téye ndiggul doomu aadama di ko gàllankoor. Rab mën naa sutanteel yaramu nit ba bu tëddoon dina law mën naa yeewu bu yàgg waaye jafe-jafe lay doon ngir mu jug fa mu tëdd. Loolu lépp jafe-jafe la nga xam ne heure bu mu waroon xëy sax mën naa tardé. Moo tax daal kum daal na nga dellu si ñun ñu dellu ci alxuraan saafara la ko te Yàlla rek tax. Jërëjëf.
Ndeysaan Mbàkke Balla, wallaay am na solo. Moo tax su ma tëjee émission bi te jaar tudduma mbirum jaaro bi dina bari loolu ñu ma mere, ndax liñ naan yow rek la ñuy topp, waaye ñu bari liñ lay toppee mooy jaaro bi am solo yi nga xamante ni yaa ngi koy faral saa su ne di joxe te doo ko jox n'importe qui nag, looloon ci jaaxal.
Waaw, jaaro dama xam ne dafa am aas boo war am nga mën koo am, ndax jaaro la boo xam ne waxuma ku ko takk da ngay doon millionnaire, waxuma ku ko takk da ngay doon milliardaire, waaye ci kàttanu Yàlla suñu borom dootoo am jafe-jafe xaalis. Mooy aajo joo am dina saafara. Li gën a suufe ci jaaro bi ci li muy def mooy nga takk jaaro bi toog ci sa néeg woo diw mi nga soxla ne ko diw ñëwal dama laa soxla léegi te baat du ci topp, wala diw mun la naam nga ne ko nangam laa bëgg te baat du ci topp. Bayra itam mi ngi ci, waaye kaaraange gu wër mi ngi ci, kenn du la mën a lor. Fu histoire di am sax yow doo ko fekke. Waaw.
Buñ jógee ci jaaro bi dañuy dem ci actualité, wala balaa sax ñoo dem ci actualité, Mbàkke Balla, Moodu Moodu yéem a yónni ci wàllum këyit. Jaaxle nañ fu ne ñu ngi fay dem te wax dëgg Yàlla njariñ a ngi fi. Wala balaa wàllum këyit bi ma dikk ci aliwoo xànjar bi. Aliwoo xànjar bi nga yor sëñ bi, caaxaan génne loowu la ko. Soxla dëgg bu ko jar mooy tax nga génne ko sëñ bi.
Jërëjëf. Aliou ji nag damaa wax ne noob laa ci liggéey. Noob nag bari na ñuy wax ne dañ koo mën te tële ko lool, ndax dafa doon lu lamb ci penc mi, waaye lu jafe-jafe la, dafa nur lu yomb ba noppi jafe lool. Waaw, léegi nag suñu borom dogal na ñun secret bii secret bu mag la.
Duñ ko defal gone. Aliwe ji aliwe xànjar la, mag ñi ñoo ko daan jëfandikoo ci ay mbir. Mën na mbir yu baree bari nag, waaye man bi ëpp li ma ci jëfandikoo mooy nopp. Ki nga xam ne dafa tàqalikoo nit donte 20 at la, su dellusee ci man, wala koo xam ne fameem dañoo tasaaroo, wala koo xam ne dafa am ku mu bëgg a tàggat wooj ko ba mu jógee fa mu nekk fekk si ko, wala koo xam ne dafa am lu mu bëgg ci nit mu taw a sotti, moom ci kàttanu Yàlla suñu borom aliwe ji da koy mën na ko. Bu fekkee ne ki nga xam nag dafa tàqalikoo nit ki, dañ doon ànd ba mu yàgg mu tàqalikoo, mel ne wor day am seen diggante, su ñëwee mën naa bañ a diire 6 heures de temps, ci kàttanu Yàlla suñu borom day sotti. Am na ñoo xam ne sax su ma ko defee bu soirée bu dalee rek liñ bëgg dañ koy daal di am, ndax mbir yëpp ci biddiw la tënku rek. Boo xamee heure bi biddiw nit ki fenk, loo bëgg a def ci moom mën nga ko def ci heure boobu lay sotti. Waaw, su ko defee ki nga xam ne am na jafe-jafe boobu bu dellusee ci ñun ñu jaayante ci suñu diggante ak suñu borom rek, incha allahu taala. Waaw.
Sëñ bi, rapidité ak gaaw gaaw bi ngay lijjanti wàllum këyit, loolee itam faaw ñu wax ci, ndax këyit ni mu jafee nit ñi ba ci États-Unis ni mu fa jafee, ku dellu si ci yow gàtt gàtt diir ba du yegg li diir àpp ba nga ko joxoon du yegg si këyit yi génn. Sëñ bi, loolee itam faaw ñu wax ci.
Waaw, wàllum këyit tamit daan ci ñaan, daan ci def loo xam ne nii itam njort naa ne ñi ko ci liggéey bëriwut, ndax ci tur Yàlla lañ koy jaaree. Muy képp koo xam dafa am jafe-jafe këyit ak jafe-jafe bu mu mën a doon, soo dikkee ci ñun ban xool ne sa aajo war naa fajoo ci ñun, daan ci taxaw suñ kemtalaay kàttan, te njort naa ne la nga ci bëgg da nga ko ci am, incha allahu taala.
Mbàkke Balla, jërëjëf, waxtaan bi am na solo te mi ngi bëgg a neex. Moo tax fa la ñuy jàllee dugg ci actualité, njëkkee ko ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni laataa tabaski la génn, te laataa ñu koo gis verdict bi moo ba le 1er juin ba léegi gisuñu ko. Gannaaw boobu génnoon na fi yoroon bal, gannaaw boobu la fi génnaat def discours am bi, ñu gis mu teg ñaari xar ci ginnaawam. Ñii nee nañ xarum tabaskeem la, ñii nee nañ xar mi ay misaal la, ñii nee nañ daal lu ne la. Ma ni Mbàkke Balla, faaw ñu waxtaan ci loolee, ndax ba ngay génn di wax waxi Ousmane Sonko boobu xamaguñ sax Ousmane Sonko.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine, damaa yàgg wax ne moom sunu borom moo ko def ni mu mel, te waaw, taal bu sunu borom taal nag teg ceeg matt mu gën a boy moo gën di ko jéem a fay, ndax soo ko jéemee fay da ngay xala sonn waaye du fay. Su ko defee moom nag jamono jii ñu toll moom damaa waxoon ne képp.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, képp koo xam ne da ngaa jug ngir yëkkati musiba jëmale ko ci moom, na nga ci gaaw, ndax buñ génnee ci fan yi ñu nekk lu fii ak 18 fan kenn dootul man ci moom dara. Waaw, xëy na nag jekkoon nañ ko, kuy waxal Yàlla tey wax dëgg rek. Jamono yi ci ginnaaw jekku nañ ko bu baax a baax.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, waaye jamono yii may wax ak yow nii, fan yu néew laa la may, wallaahi alazim, ci xam-xam xilmu nujum laa ko sukkandiku. Kenn dootul man ci moom dara, Yàlla xam na ko. Lu waaye def ci Waaw, lu waaye def ci moom boo ci gaawut esek nga te dootoo ko jekku, ndax déwén ci heure bi weer wi ngay mënaat a jekk Ousmane Sonko, te weer woowu njort naa ne ñu bari mën na leen fee bañ, mën naa bañ a fekk ñu yor lan yoroon.
ba 2024.
Waaw, jërëjëf.
Sëñ bi, yaa ngi tuñ de.
Waaw, moom ci kàttanu Yàlla suñu borom daal, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm te aar ko moom te sàmm ko, ñi ne ci bopp réew mi Yàlla suñu borom aar leen.
Kon sëñ Ousmane Sonko dafa yor kaaraange at koo xamante ni fii ak fukki fan ak.
Waxuma kaaraange at de, maanaam biddi doomu aadama bu ne da nga am biddiw.
Biddéewum daal.
Biddiw bu ne dañoo, biddiw yi dañoo ëppante doole, dañoo mënante, dañoo mënante. Léegi nag su ko defee Ousmane Sonko ak ñi muy jàmmaar lool moom ci benn weer lañ ko mën a jekku ci at mi, weer wi itam day manqué 3 fan. Li may wax ñi am xam-xam xel mën na jum, ku ko bëgg a xam da ngay dem ci ko xam biddiw nga laaj ko lii ma lay wax. Ousmane Sonko weer wii ñu nekk ci lañ ko mën a jekku, bu weer wii xasee jàll déwén ci heure bii lay doon, te déwén ci heure bii damay ragal mu fekk ñu bari lan yilifoon duñ ko yilifati moo tax.
Mbàkke Balla, li nga wax yéeme na di, waaye junj doy na boroom xel. Yàgg nga ñoo wax ñu teg ci suñu bët. Ñi la jege xam nañ loolu. Lu xew rek wala laataa moo xew, buñ ci jubee, buñ dellusee ci yow nga wax, wala sax nga joxe ay saafara ba ci ay sarax pour luy ñëwagul. Moo tax damay jàll foofu ñëw ci sa dëkk bu tedd bu sell bi di Touba. Antoine dama fay ñëwoon joxe fi xaalis bu bari pour tiktokeur yi, ba juróon na sax ay coow ci seen diggante, sëñ bi.
Waaw, loolu man nag awma ci xam-xam, ndax man loolu moom wax dëgg Yàlla lu ma ci wax rek damaa wax lu juyoog dëgg. Li may ñaan daal mooy ministre de l'intérieur bu Sénégal bi na sàmm sécurité bu doomu aadama yépp. Waaw, fépp foo xam ne daal war nañ faa wut sécurité nañ ko fa wut, taxaw ci kàttanu Yàlla. Loolu daal moo gën lépp, ndax tamit li ma wax sànq rek, lépp téeméer doomu aadama fu ñu daje ministre de l'intérieur bi mooy seen sécurité. Nañ xool sécurité ndaw ñi ak nu mu mën a demee, nañ xool sécurité ndaw ñi, ndax itam képp koo xam ne nii suñu borom dalaa dénk lañ la dénk, fexeel ba rafetal ca, def ca loo xam ne nii boo fa jógee danañ mën a wax ne kat lu baax lii yaa ko fi def. Jërëjëf Mamadou Lamine.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, tey ki ñu seet si du kenn ku dul Serigne Cheikh Bombali Mbacke, Mbacke Balla mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla boroom xam-xam la.
Nitu Yàlla la, borom asraar la, borom kurus la, ñaankatu Yàlla la. Ñu bari buñ ko ñemee, ñu bari buñ mënee jëflanteek moom, ragal Yàlla gi mu ragal Yàlla la, waaye nag mën a dalal nit ki mu mën a dalal nit. Bari na ñoo xamante ni sax ci waxtaan ak moom la ñu delloosee, la leen delloosee. Bari na ñoo xamante ni ci gannaaw bañ ko jotee la ñu xam ni wax dëgg Yàlla asraar am na, waaye namit ñaan Yàlla mu nangu am na. Mbàkke Bàlla, lan ngay tàggoo mbokki internet yi nga xam ne ñoo la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal?
Jërëjëf, ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mboolem loo xam ne nii rek wax nañ ko, ma wax ne képp kum dal bul ko waaj, ndax jàngoro soo ko waajee ngir nga saafara ko mën naa jafe. Boo ko waajee day jur yeneen jàngoro rek. Moo ko oto paana yam paan bu mu paan boo demul réparé ko yeneen paan juddu ci. Kon képp koo xam ne am nga jafe-jafe bu mu mën a doon, da ngay ñëw ñu xool, bu dee lu mën a saafara la ñu saafara ko. Ndax dama wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Mboolem xeet yonent doona war di dimbalante ci seen xam-xam ak ci seenum xel ak ci lépp loo xam ne xam nañ ko muy jëriñ doomu aadama bi ñu dimbali ko ci. Waaw, maa ngi sant Yàlla di ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëf.
Kon mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.